Kon Modou, xam naa dañuy boole ñaari sujet rek parce que waxtu yi ñu ngi xaabaabal te voilà, heure bi jot na. Assane, Ousmane Sonko, état bu Sénégal delloo na ko ay droit civique am. Maanaam daal fi mu toll nii may wax ak yow, Ousmane Sonko tey su génnee mën naa dem voté ji te mënu ko woon ginnaaw bi ñu ko rajee ci liste électorale yi. Su génnee itamit, bu fi ay élection amaatee, man am na droit dem poser candidature am parce que delloo nañ ko yooyu. Xam naa ñu jàpp nag dina ci topp, la ciy topp rek mooy génn ga ak yooyu. Ci biir loolu nag, waa Modab ñoom ñi ngi ci biir dëkk bi ñoom itam di campagne. Boo seetloo sax daanaka sëriñu daara yooyu Me El Hadji Diouf doon ŋàññi ñoo gën a fës ci campagne bi, ba tax na démb ñu dem déglu ji kàddu Cheikh Bara Ndiaye ci Bassirou Diomaye Faye mi toog muy dox.
Campagne wala campagneul? Kon Diomaye Faye dafa toog muy dox. Moo tax ma ne oye iyaayo, Diomaye toog muy dox, Diomaye toog muy dox, Diomaye, Diomaye, Diomaye toog muy dox. Aye iyawo, Sonko tëdd muy dox, Sonko.
Assane, Cheikh Bara, loo yoree Cheikh Bara? Cheikh Bara baatam dafa neex, day naan nen.
Waaw, kontaan si moom rek.
Da nga kontaan ci moom.
Waaw.
Ayca.
Waaw, kontaan si moom.
Voilà, kon ñaari sujet la ñuy boole parce que waxtu yi xëcc nañ lu bare bare bari. Ousmane Sonko jotaat na ay mbiram. Maa ngi jot ci suuf ay xabaar ñu ne jàmb jàmbati na, nee na Sonko tey lay ñibbi këram. Kon daal noonu la demee. Waaye daal lii la ñu jëlee ci campagne bi démb, daf mel ñoom Cheikh Bara gën leen cee fës. Nee nañu Bassirou moom tëdd dafa tëdd muy dox, Sonko dafa tëdd muy dox. Maanaam daal ñoom ñoo yor combat bi fi mu waaw.
Waa, am na solo. Bu dee si côté Ousmane Sonko moom, la ma Aminata Fall doon wax ni ma yaa ci am ndam, man mi maa ci am ndam.
Ci affaire Sonko.
Waaw.
Noo ci amee ndam, Assane? Nag yow combat bi fi ñëw nga yanu ko.
Dama ko mais ñoom ñi seetaan ñi xam nañ ne man benn combat laa ci amoon, mooy Bu ko Jomaay seetalee setut, bu ko Déthié Fall seetalee setut, bu ko Serigne Buub seetalee setut.
ngar daa Mooy lan? Waaw.
Ñi ko taqaloon, bu ñu ko setee set ne wecc. Nañ ko seetal bala ñu fay jógee.
Waaw.
Man combat boobu laa mas a am. Kon nag bu fekkee ñii ñoo ne ko woon lii nga terroriste nga nangam internet nii, tuumaal ko lu ne, xañ ko àqam ak yelleefam yépp, jàpp tëj ci kaso bi. Jekk-jekk ñu ne ko loolu ñu la tuumaaloon lépp ak it siis yi ndam yi ñu la joxoon yépp ñu bañ ay la yéwén la nga nekk mooy dëgg, am sa yëf. Ah, loolu nag lu rëy la. Waaw, tey ji bu ko Jomaay génne woon it, man saa bu ñëwee daane ko sa waay da ngeen a par loo rek. Mais xam nga dañ ko waroon a àtte mu leer.
D'accord.
Mais nag ki ko taqal setal ko, loolu ndam lu rëy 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 la, moo gënoon keneen def.
Am na solo daal.
Am na solo trop.
D'accord.
Bu ko keneen defoon rek day nuru leen, mais ki nga xam ne moo ko taqaloon xamal boppam ne dama doon politique rek, waaye lii lépp demeewut noonu, ni mu demee daal mooy dëgg gi, mooy jàmbur bi nañ ko bàyyi. Loolu lu rëy la si ñoom. Te ndam lu rëy la it.
Ayca.
Beneen bi it.
Waaw.
Maa ngi siyaare ñoom Cheikh Bara Ndiaye, di ko ndokkeel moom Mame Pathé, taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko, ndax it booy yëpp d'accord nañu ni Mame Pathé taxaw bi mu leen taxaw, taxaw bu rëy la. Te xañ na bu ñu doon lim leader politique yi bu njëkk mën nañ ko cee bañ a boole.
Kan ci Waaw.
Mais Mame Pathé. Mais fi mu nekk nii li muy daj ci campagne bi, leader politique yi sax dajuñu ko.
Maam.
Waaw, liggéey bu rëy lay liggéey, ànd ak cortège am, jiital ñoom ñëpp, àndandoo ak ñoom Cheikh Bara ak ñoom Ahmadou Bamba Diop ak ñoom ñëpp ñu àndandoo di campagne. Tey ji ña nga jëm Mbuur. Loolu lu rëy la. Waaye Cheikh Bara Ndiaye ñoom bàyyi ba nga xamante ni Barthélémy Dias dem na Tëngéej sori, ñoom ñi dem buntu kër Barthélémy Dias di fa campagne ba naan ko Barthélémy Dias li mu wax du dëgg, lu ne ñu wax ko ko.
Waaw. Waaw.
Xam nañ ni Barthélémy Dias nga Tëngéej.
Luy loolu.
Mais bu leen leeroon ni Barthélémy Dias mi ngi si biir Dakar.
Mais Barth moomu territoire Dakar.
Moom waaye buntu këram moo ko moom.
Non, buntu këram moomu ko.
Mermoz.
Buntu këram.
Yow mas ngaa gis kenn ku taxaw buntu kër Mermoz, buntu kër Barthélémy Dias, di ko wax dara ba koy saaga ba naan ko waxut dëgg?
Ah, dañ ko doon saaga.
Wax du wax katu dëgg.
Mais buntu këram lañ ko waxee.
Waaw.
Ca buntu këram.
Buntu kër Barthélémy Dias la Cheikh Bara taxaw ni ko Barthélémy Dias li ngay wax dara du si dëgg.
Waaw, mais politique la rek, Assane.
Ah.
Politique.
Politique la, mais du candidat.
Kan du candidat?
Cheikh Bara. Candidat yi am nañ droit waxante dara, mais moom du candidat. Mais bu fa Barthélémy Dias fekkoon dafa jël APS bi, mais far APS bi xat. Mais Barthélémy Dias doon na dox lu bari pour fekk si leen foofu.
Waaw, d'accord.
Li ñuy wax nan la demee noonu benn.
Léegi en tant que meilleur chroniqueur, d'accord, Cheikh Bara bu dul candidat, Barthélémy du candidat de.
Waaw, moo tax wur koo tooñ.
Waaw, ah déet.
Cheikh Bara tooñ de, dem sa buntu kër koo xam ne du candidat du dara, Xam nga bu doon candidat sax Bu doon candidat.
Waaw, mais kële ngay waxe du candidat. Waaw, mais Assane.
Dama ni Cheikh Barthélémy Dias bu fekkoon candidat la.
Waaw, xaar rek, xaar Assane. Waaw.
Am nga droit dem buntu këram dal ci kawam ndax candidat.
Waaw, mais Bart du candidat.
Mais comme que du candidat nag, waroo dem buntu këram di ko tooñ.
Waa léegi ki dul waa léegi ki dul candidat dal ci kaw ki dul candidat te muy jamonoy campagne.
Ah.
Où est le problème?
Moo tax au lieu le problème APS bi warutoon a xat.
Kon Bart nga doon ñëw.
Barke Rasulullah, bu APS bi xëtutoon na gis ay marakis, ay marakis mbir Mermoz. Barthélémy ma ni bu biir Mermoz.
Yow da ngaa amoon information ni Bart ngi ñibbisi.
Waaw, parti Tëngéej la nekk di campagne, dégg ñu ne ko gaa yaa ngi sa buntu kër di la maltraité.
Maltraité.
Waaw.
Manque de respect.
Manque de respect. Mu ni chauffeur bi tourné jël APS bi, ma dem xooli loolu nu mu demee.
Ah bon?
Par gaa yi ñibbi naan acca nañ dem, ayo ayo, dem gaaw jóge foofu. Waaw, bu leen fi fekkoon daal.
Waaw, léegi Cheikh Bara moom mu ni Diomaye dafa tëdd muy dox.
Waaw, tëdd muy dox, toog muy dox, loolu moom patriote yi ñoo ko fi xeex, ñoo ne du fi amee.
Non, du fi amee.
Waaw, seen campagne yëpp Ousmane Tounkara.
Waaw.
Saa boo seetaanee Ousmane Tounkara da ngay dégg ma naan toog muy dox gi dafay war a jóge, tëdd muy dox gi dafay war a jóge, loolu dañ ko war a xeex.
Ok.
Ousmane Tounkara chaque jour mi ngi wax loolu, keneen ak keneen di wax loolu.
Waaw.
Léegi nag kon bu Cheikh Bara ñëwee confirmé nañu ñoon bu ñëwee dañuy tëdd muy dox, wax dëgg Yàlla loolu moom ñi ngi ñaan.
Est-ce que néewul xëy na daa tëdd ci kaso ba ay mbiram di dox ci biti?
Buñ faloo lañu tëdd muy dox rek, man sax xëy si gii bàyyi ko tëdd muy dox. Waaw, campagne bi daal neen leer ni kon patriotes yi nee nañ bu ñu faloo ñun ñëpp dañuy tëdd muy dox.
Ah, yaa ko wax, yaa leen ko wax.
Li nga sàppate du loolu. Ñun Cheikh Bara nee na Sonko faloo wala parti li muy gën a kii, ñun ñëpp dañuy tëdd muy dox. Kon Yàlla nañ falu ndax sonn nañ ci liggéey bi trop te yoruñu.
D'accord, ma jigéen Ousmane Sonko indi woon nga sujet bi démb sax ci actualité du jour, muy delloo nañ ko li nga xam ne mooy lenn ci ay droit bi mu manqué woon. Tey jii bu élection amoon day wote ji, bu nekkoon kii ay élection amaat naat day mën a nekk candidat. Te yaa ngi may jox xabaar ni ma am na jàmbu nee na dana ñibbi këram tey. Cheikh Bara Ndiaye nee na Bassirou ak Sonko dañoo tëdd muy dox.
Waaw, sooy bu ma jàmbal moom wax dëgg Yàlla information moom d'habitude sénégalais yi liñ ci daan kii du bëri, mais bon, nañu déglu rek ba xam c'est avéré ou pas. Mbirum Ousmane Sonko nag, sooy bu Diop, man mi dama si xuloo ba taay, xeex ci ba taay sama.
Xeex, da ngay xeex.
Waaw.
Ah, ma jigéen foo ma xeexee ci mbiru Sonko?
Waaw, fu kenn yëgul nag, ndax waxin la rek. Non, waxin la, waxin déggin la laaj que ni man musuma gëm ne liñ koy takkal nii, liñ ko jot a takkal yépp que ni dëgg la. Waaw, liñ ko jot a charge yi ñu tegoon ci kawam.
Ah, takkal.
Waaw.
Ah,
jiñ ko terroriste ne da ngaa violé.
Ñoom noonu la ñuy defee.
Voilà.
Ñoom takk jabar, ñoom takk jabar la ñuy wax de. Takk jabar.
Non, takkal ci liñ ko jiiñ daal.
Ah, jiiñ.
Jël ay chef d'inculpation teg ko ci kawam ak yu ni mel. Ñu gis agent judiciaire de l'État coono yi mu ci doon daj ngir rek défendre ki nga xamante ne nii moom moo di côté état bi, que ni Ousmane Sonko mi du nit ku nga xamante ne nii moom la ñu foog, moom la ñu yaakaar. Mais Yàlla suñu borom mooy li Alaaji waxoon rek, day am jamono joo xamante ne nii da nga koy bàyyee sa bopp, te loolu moom moo feeñ jamono ji. Ndax fexe nañ ba ñoom, moom waxoon na ko sax, ñoom ñi ci dugg dinañ ko lijjanti. Kon donc moom Waaw, dossier bi ñoom seen dossier la.
Dossier bi seen dossier la.
Mooy wane lii tey ñu daal di xëy xëy rek daal ni anéantir nañu bépp mooy affaire compte max beeg yeneen, daal di jëlaat waa ji dugalaat ko ci fichier yi, te loolu lépp seeni pexe la woon. Dem nañ fi ba Ziguinchor, saa si fay jox ko dëgg moom Ousmane Sonko. Ñu ñëwaat fii Dakar, ñu seetlu ne joxaat nañ ko dëgg, mais teewul ñoom ci seen jëmmi bopp dañoo insister woon ci mbir mi. Peut-être jàppoon nañ ni suñu forcé dem rek baa ñu foncé dem rek daañu ci am lu leen neex, mais malheureusement demeewul noonu. Donc li ñuy xaar daal mooy que ni nañ ko bàyyi moom ak Bassirou Diomaye Faye yépp, su ko defee seeni ay militants mën a kontaan, ñu mën a ànd ak ñoom li des ci campagne bi ñu mën koo génn, parce que nga bàyyi leen fa da yokk seen doole, nga génn leen mu yokk seen doole. Kon donc ñaar yooyu bu ñu yemee, yow yaay seet rek boo ciy def. Waaw, boo ko fa bàyyee nag mu gën a metti ci yow.
D'accord.
Voilà, leneen li nag li Cheikh Bara de def wala mu wax ko que ni toog muy dox wala ñàkk a toog muy dox, peut-être sens bi mu ko jëlee moom nekk na lu baax, mais am na ñoo xamante ne ni ñu mal intentionné lañ, comme Assane ni mu ko waxee tout à l'heure, que ni ñoom ñoo fi yàgg xeex loolu. Man jàpp naa ni dafa juum ci bi muy wax Diomaye dafa toog ci kaso ba muy dox, Ousmane Sonko dafa toog ci kaso ba muy dox. Mënoon na ko waxee ci beneen anam.
Parce que am na ñoo xamante ne nii wax jooju rek mën nañ ko jël tourner ko ci beneen sens bu nga xamante ne nii suñu jàppee ni waa Pastef dañu prévoir bu ëllëgee bu ñu yoree réew mi képp koo xamante ne nii Waaw, loolu laa wax, ma ni moom peut-être intention bu mu ci am, man mën naa ko comprendre, yow mën nga ko comprendre, mais Assane mënu ko comprendre, mën na ko jëlee ci beneen côté, parce
Non, dafa bëgg a wax ne ñoom ña nga ca prison ba toog seeni mbir
Maa ko daa ko comprendre, damay jaboli si, damay jaboli si rek, xanaa ma jaboli si rek, mais comprendre.
que déjà dégg nga li mu wax, ñoom ñoo ne carrément dañuy toog. Mais nañu jàpp ne intention bi intention bu baax la et que ni Cheikh Bara vraiment gis naa ni muy taxawoo ñi nga xamante ne ni ñoo di patriotes yeeg coalition bu Diomaye président. Yàlla na Yàlla suñu borom daal def li gën ci biir réew mi son yi bu loolu rek la ñuy ñaan et que nañu bàyyi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak képp koo xam ne nii rek des nga ci kaso ba ñu bàyyi leen, libéré leen, parce que loolu mooy li gën.
D'accord.
Waaw.
Baye Mbaye de moom xam naa ñoo ko Sonko Basiroo koy topp moom. Baye Mbaye mi yore wàllum oto yi si côté Cheikh Bara bi, di licence ak di kii ak yooyu, même lim si daj lépp buñ noppee buñ calculé noonu mook Basiroo koy topp.
Luy loolu?
Comme lim daj si projet bi Baye Mbaye, buñ ko calculé noonu ñoom ñoo koy toppaat pour mu fay leen.
Lu tax?
Waaw.
Ñoo koy topp bu fay de mooy la?
Waaw, maam da see sant Yàlla si projet bi.
Ci nag?
Moom Baye Mbaye.
Baye Mbaye.
Waaw.
Baye Mbaye ak mook Cheikh Bara ngay wax wala Baye Mbaye rek?
Non, Baye Mbaye, Cheikh Bara moom xam naa day liggéey noonu rek, mais Baye Mbaye projet bi lim si daj lépp buñ calculé noonu.
Pourtant Assane, diffamation ngay def nii lu garaaw
Non, duy caaxaan, Yàlla xam ne buñ calculé noonu.
da cee encaissé.
Non, waxuma xaalis de, mais sant gi mu si sant Yàlla, maam loolu bu ko gaa yi toppee rek moom mooy fay gaa yi. Da see sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant na si Yàlla nu ne ci Baye Mbaye projet bi. Baye Mbaye xanaa bu sañoon affaire bi ah.
Waaye yow, est-ce que sandoo ci yow? Parce que Assane, lu tax nangoo sori Baye Mbaye? Assane, est-ce que xam ne Baye Mbaye bu ñu ko auditoon yow da ngay daan?
Waaw.
Parce que Assane, ak loo mën a wax Baye Mbaye fii, yow soo parewul fii nii ko allo Baye, foo toll, foo nekk nii, ah kon ñu daje fa léegi. Man loolu sama problème, parce que Assane day xas Baye Mbaye te du tàqale ko moom.
Déedéet.
Yow Baye Mbaye luñ ko mën a toppee ci Pastef bu ëllëgee yow ah yow na nga ñaan Yàlla rek bañ topp Baye Mbaye nga xool.
Ëpp naa leen. Kon nañ ko bàyyi.
Ah waaw, moo gën.
Ah, sant na si de.